Voilà, moo ci dalal Imam Babacar Sylla. Awa, kàddu gaa ngi noonu, boo mënul wax rek ma nangu ko ñu libéré.
Waaw Imam, yaakaar naa ni dégg nga di Mansour ni mu ko annoncé, ndax mi ngi posé benn question ndax njiitu réew mi dafa nekk, parce que tey boo xëyee sa journaux yu bëri naan njiitu réew niñ ko fësalee seen xët bu njëkk, njiitu réew mi dafa nekk di charmer ñi nga xam ne ñooy daaray njiitu réew mi, est-ce que dafa nekk di jéem leen a jënd wala leneen ak leneen? Lan nga ñu mën a tontu ci loolu?
Waaw, comme nekkuñu ci boppam moom du ñu mën a xam li mu bëgg.
Dina jafe de.
Voilà, nekkuñu ci boppam. Moom moo mën a xam li ne ci boppam, mais ñun li ñu xam rek mooy gis nañu journée bi. Bi ñu ko gisee tamit ni ko Sénégalais yëpp gisee, mais en tant que ñoo xam ne dañoo nekk acteur ci secteur bi, duñu ko liir ni ko presse bi di liiree wala ni ko Sénégalais yi di liiree. Ñun dañ jàpp ne mbir mi jëluñu ko au sérieux, jëluñu ko au sérieux. Daara, ku waxal Yàlla fii ci Sénégal, mbir mu doy waar la, dafa tumu ranke ba jéggi dayo. Foo natt souffrance am ci réew mi, daara passé na foofu. Moo tax ñu jàpp ne solution wu daara moom du woon bés boobu lañ koy régler. Bi ma gisee ñu def annonce bi, ñu tànn région bu nekk, ñu jël fa 70 sëriñu daara, 20 taalibe, 10 ndeyu daara ak yeneen secteurs yi bu ci nekk ñëw participer. Ci lañ ne du solution wu daara moo fay juddoo. Parce que liñ jàpp mooy daara fi mu toll tey ak jafe-jafe yi ci nekk ak ni mu xóotee ba pare yàgg, dafa laaj ay experts ak acteurs yi ci nekk. Gouvernement bi ñu lëlu, mais du nekk bésu folklore mukk. Fee la fa nekkoon démb, mën nga ne spectacle la rek. Buñ ci laxasee ñu saafara jafe-jafe yi ne ci daara, kooku moom ay boroomi bopp ñooy lëlu di ko xalaat, te ñooñu day fekk ñu xam dara ci mbir mi bu baax. Mais taalibe bu amul benn expérience, tollu ci jàng, xameegul loxo ndeyjooram ak loxo càmmoñam, kooku bu ñuy waxtaanee luy defar njàng utu fa dara.
Lan moo tax ngeen boycotté?
Waaw, loolu laa la wax, ma ne la boo demee xam ne lii nekkul pour solution pour daara ji. Du solution pour daara ji. Parce que bu doon solution pour daara ji, am na kuréel gu tudd Rabitatul Madaris al Quran fi Sénégal, maanaam Ligue des écoles coraniques du Sénégal. Ñoom dañu def benn document jamono bi fi Mahammed Boun Abdallah Dionne di nekk. Problème yu mel nii amaat, daara yi bëri ay coow, ñii ñu tëj fi kaso, ñii jéng fii, mu am coow yu bëri ba réew mi yëpp di ko coow. Bi mu wootee ñu lëlu di ko waxtaanee. Waa daara dañoo tëju càmbar lan mooy jafe-jafe daara, yalwaan bi lan moo ko waral, lan moo tax jéng am, lu tax jafe-jafe yi daal lan la. Bi ñu paree ñu dajale jafe-jafe yépp, xalaat solution yi lan la, lan mooy tax yalwaan mi jóge fi, jéng bi lan moo tax muy am, lan mooy saafara si, fan la jógee ak lu tax muy am. Bu ci nekk problème yépp ñu utal ko solution teg. Document boobu jébbal nañ ko Mahammed Boun Abdallah Dionne, mi ngi seen tiroir. Moo tax ñu jàpp ne daara bu ñuy waxtaanee jafe-jafeem ba léegi ñun daf ñuy jaaxal. Parce que pour man bu ñu woote woon document bi la ñuy teg. Ne liir nañ ko.
Diagnostic bi amoon na ba pare.
Diagnostic bi am na ba pare. Léegi nag bu doon ne jàngat nañ dossier boobu, ñu xool ko ba gis ci li leen doy, ñu ne vraiment doy nañu. Te nag biñ ko yóbboo ñoom dañ ne doy na de. Document boobu pour man warul woon dugg ci tiroir. Buñ ko saytuwaatee ne gis ci ay manquement, nañ ko souligner. Ñu woote waxtaan ne yii dugal ngeen ko mais mënul jàll parce que lii ak lii ak lii baaxul. Mais kenn waxu ci. Ñu xëy ñu indi benn projet de loi. Projet de loi boo xam ne ñun li ci ëpp bi ñu ko xoolee nee nañ lii d'accorduñ ci. Au moins bi ñu ko xoolee ñun dañ leen wax ni lii ak lii ak lii baaxul ci daara yi, d'accorduñ ci. Loolu moo taxoon projet de loi bi bëri coow. Parce que boo nekkee acteur nekk ci daara ji, xam nga lii njëriñam ak li koy lor. Léegi nag après projet de loi boobu rejeté nañ ko. Président wax na démb sax nee na moom mu ne leen arrêté leen ko parce que man defuma lii pour mu may jural ay coow loo xam ne daf may yàqal. Dama koy def pour defar, mais bu ma naree jural coow ma ne leen arrêté leen ko ba ñu waxtaan ci ba déggoo ci. Mais man dama jàpp ne bu dee loi boobu la duñ ci gaaw a déggoo abadan. 90% ci sëriñu daara yi laa wax de, ñoom ñëpp dañ ne projet bi baaxul. Am na nag benn benn yoo xam ne jàppuñ ne ay na parce que lu tax ñoom arrangé na leen, ndax mode daara bi nu yar ñoom dañu yor franco arabe. Xam nga ko yor franco arabe soo ko indilee mode daara bu mel noonu boo xam ne français beeg arabe bi daanaka 50-50 la, mais kooku amul problème.
Mais ki bëgg a def 100% alquran, ko day am problème. Mais ñiy def 100% alquran nag, wax dëgg ñoo tax ñuy wax daara nag sa dëgg-dëgg. Léegi nag loolu mooy problème bi, moo tax ma jàpp ne loolu jataay bi ñu ko war a utal jëlaguñ ko au sérieux dëggantaan.
Mais imam, ñun dañu am benn problème Sénégal mooy ñàkk booloo. Parce que bu ñu gisee ni démb lu xew, am ñu dem wuyu ji, am ñu boycotté. Kon cela veut dire que ni booloowu leen. Parce que bu ngeen booloo woon di xàccandoo di dóorandoor, je pense que ni soit yéen ñëppay dem wuyu ji wala soit yéen ñëppay toogandoor.
Waaw, man jàpp naa ne loolu moo baax nag. Bu ñëpp demoon du baax, bu ñëpp toogoon du baax. Waaw, c'est-à-dire am na ñu dem, def nañ fa ay dige, non ñi ngi xaar. Mais ñu toog dañu ne lépp luñ fa jël ci lu baax, wallahi bu ñëwee ñu ne alhamdulilah, parce que njëriñu daara la. Mais buñ fa defee safaan ñu taxaw ne duñ ko nangu. Man jàpp naa ne secteuru daara am lu mat juróomi association yu bokkul, loolu du dara. Ñaata syndicat moo am ci njàngale mi?
Bari na.
Yu dul jeex.
Mooy suñu problème Sénégal.
Waaw, mais nag Woo juróomi association des daara fii ci Sénégal.
duñu booloo.
Juróom yooyu ministre bi toog ak ñoom du dara. Mais bu toogoon ak ñooñu loolu du am benn problème. Mais dañu xëy gis ay message di circuler ci gouverneur yi ak ci préfet yi que ne nañu woo sëriñu daara yi ñu xool nan la ñuy organiser ba yóbbu leen ñu dem fële ci Diamniadio. Mais loolu manque de respect la. Xëy na am na ñu ko deful dara nag, am na ñoo xam ne loolu du dara ci ñoom, dem nañ. Mais am na ñoo xam ne dañ naan ñoom lii duñ ko nangu parce que kon est-ce que kii yëg na ma sax, est-ce que faale na ma? Moo tax ma jàpp ne buñ ko jëloon au sérieux ba pare jox leen cër, non du demee noonu. Da ngay xam ne ñii dañoo nekk ci secteur boo xam ne dañ cee yàgg. Daara def na ci Sénégal lu ëpp 1000 ans. Te ñu ngi def résultat de. Sénégal heure bu génnee fii ci jàng alxuraan champion lay jël. Te ay naar lay jëlee. Qualité njàng alxuraan fii ci Sénégal kenn mënu ko sikk sàkk ci àddina bi. Waaw, koo xam ne mi ngi def résultat yi chaque année muy dem defi compétition yoo xam ne buy dem ci moyen boppam lay demee. Bio avion sax état bi du la ko jox, du la jëlal hôtel, yaay dem ak sa moyen yi bopp ba ñibbisi waat. Xëy na ak bonne volonté yi ciy jàpp ku mel ne ay ñoom Ablaye Dia ak ñooñu. Waaw, kooku bu ñibbisee nga gis ne secteur bi heure bu génnee ci naar yi dañ ñuy yéem ci njàng alquran mu rafet. Vraiment man jàpp naa ne état warul woon xaar ñu koy woo sax pour mu def dara ci daara ji.
Mais imam, est-ce que tamit comme ni nga ko waxee sànq que ne dëgg la naam jafe-jafe am na. Waxtaanoon ngeen ba am lu ngeen jot a tënk ba jébbal ko ku fi nekkoon jamono boobu jëwriñ bu njëkk bi di ministre Abdou Mahammed Boun Abdallah Dionne. Loolu wax nga ko léegi ne loolu ñoom ñu ngi ko dugal seen ay tiroir. Tey xëy na njiitu réew bi toog na ba xalaat jàpp que ne kat problème yi bari nañ, waaye itam du ñàkk bu waxtaan amee xëy na saafara mën na am. Est-ce que tey jàppoo ne yéen tey ji seen teewaay danoon doon nekk benn maanaam benn aubaine permettre leen pour yéen ngeen mën a dem li nga wax ni tey jii nga wax ko ci kanamu njiitu réew bi? Parce que gis nañ ay sëriñu daara yoo xamante ni démb yëkkati nañ ay kàddu def ay plaidoiries yi bay sàkku sax si ñi nga xamante ni ay sëriñ daara lañ te ñu ngi leen téye tey ji si kaso yi, ñu génne leen parce que seen place du loolu. Est-ce que jàpp ne tey ji demoon wuyu ji wax li nga xamante ni moom moo nekk seen wax li nga xamante ni moom ngeen jàpp que ne moom la daara war a doxee, est-ce que jàpp ne tey ji loolu moom moo doon gën a ëpp solo si que ne ngeen boycotté? Te itamit d'ailleurs boycotté bi am na ñeneen ñoo xamante beneen lecture lañ ci am, mooy dañuy jàpp que ne ñi nga xamante ni dañu boycotté, est-ce que nekkuñ tey ji ñuy tuddee entre guillemets ay usage politique?
Bi may njëkkee mooy damay rafetlu bu baax le fait que président biñ ko waxee ci affaire loi bi mu ne noo de bàyyi leen ñu waxtaan ci ba déggoo ci. Xam loolu lu muy tegtale mooy président informé wu na léegi. Xanaa xam nga dafa am ñu ne ci nguur gi, am ñu nekk ci ay ONG, am ñu nekk ci ay association droit de l'homme yi, ñoo xam ne ñooy bëmaxi état bi dugal ci loo xam ne arrangé wu ko sax. Dañ ko mais foofu ci jotaay bi am na ñoo xam ne dañ ne ko président loi bi lañ bëgg mu jàll. Yow loi boo xam ne ñi ngi koy voteel d'accord ñu ci, nga dugal ko mu jur coow, ñu wër Sénégal indi fi coow lu dul jeex. Moom yëg na ne loolu am na lu mu ko yàqal, nga forcé ko ne ko defaat ko parce que moo yor doole ji mu def ko. Mais après moom bu ko loolu coûté cher tamit yow doo ko yëg. Le fait que mu ne leen bàyyi leen ñu waxtaan ci ba déggoo ci, buñ ci déggoowul ñu teg ko fale. Beneen bi ci des mooy le fait que demuñu. Gis nga ñun suñu toog bi xam nga lan moo taxaw am solo. Ña fa taxawoon démb ba ñu doon wax seen xel yëpp ci ñun la newoon. Ñoom xam nañu ne bopp yi dem ñi ci seen ginnaaw 90% yi d'accord ñu woon bi ñuy dem, mais comme woon nañ leen foog ñu dem. Bu ñuy wax dañuy sóor ñiñ fa bàyyi ba décision bu ñu fay jël danañ sonn, ah attention, am décision yoo xam ne boo ko fa jëlee tamit boo wàccee ci terrain bi du jàll. Léegi nag man gis naa ne noonu ñu xaajaloo ñii dem ñii toog ñee dem kaasal fa daara la ñu kaas ba président jël loxoom teg ko ci, mais bu ko defee intérêt daara yépp lay doon. Su fekkee defu ko tamit mais ñun du ñu yàqal dara parce que daara miin na dem ak boppam. Daara moom yaakaar naa fii Sénégal naka jekk Mi ngi démerdel boppam. Buy dëkk day luyee, ñi ci am seeni kër di ci jéem a góorgóorlu dundal seeni xale, ñi amul lu ñu dundee dem di yalwaan. Mais dem ak sa bopp miin nañ ko, moo tax digge bi souvent ñun duñ ko yanu. Soo gisee bu digge bi amul du ñu sonal parce que doo ko yanu. Bon, quand nga bañ a dem nag ñu tuddee la oustaz politicien, waaw, mën naa nekk nit nag moom mën nga toog di wax, mais ki lay liir moom li muy yëg rek loolu lay wax, mais munoo ko yëgal li ne si biir pour mu wax la ko.
Imam, léegi yéen demoo leen ci ndaje ba, mais am na ay décisions yu fa tukki.
Waaw.
Bokk na ci chaque 28 novembre ñu koy jagleel daara.
Novembre.
Loolu benn la. Beneen bi mooy daañu jël 20% ci budget bi jagleel ko daara.
Ok.
Xam nga yow ne woon ci ndaje ba, mais yow décision yooyu président jël noo ko jàngatee yow?
Dëgg
Léegi programme boobu nee nañ tabax nañ 64 daara, defe naa ay public, privé, ainsi de suite. Est-ce que sentir ngeen déjà présence am ci sur le terrain?
sentir fa.
Ensuite moom mooy bu njëkk bi, moom mooy est-ce que décision yi ñu fa jël ndax yéen da ngeen koy rafetlu wala?
Waaw, boobu laa njëkkee war sax. Bon, décision yi nee naa la li fa jógee yëpp te soxal daara, dañu naan alhamdulilah. Le fait que ci Sénégal ñu utal daara journée boo xam ne bu ñëwee ñu def ko, vraiment loolu salué nañ ko bu baax a baax, alhamdulilah rabbil alamin. Baax na chaque le 28 déedéet, pas ci anam bii moom.
Ci anam yi wala ñu soppi ko? Aha, moom
Su dee journée bi dañu ko def comme anam bii ñu ko defee, chaque année ñu def ko, loolu moom man d'accord naa chaque année ma toog bañ a dem, amul benn njëriñ. Show lañ fa def ñibbisi.
parce que format bi ñoom format bi lañ jàpp quoi, bi lañ retenir.
Voilà, 28 bi li ma ci d'accord mooy chaque le 28 novembre bu ñëwee ñu woo ay experts, woo ay acteurs ci daara ji, woo gouvernement bi wala ministre de l'éducation ñi ko séq, ñu lëlu saal bu ñu lëlu baax na, ñu càmbar ne daara daaw bi ñu fiy toog lii leen jëloon, mesures yii la, fii lañ toll, jafe-jafe yii lañ fi fekkoon, nangam lañ ci saafaraagum, ah saafara nañ 5%, nañu góorgóorlu déwén ñu am 10% ou bien 20%. Mu nekk journée boo xam ne journée de diagnostic lay doon ci daara. Mais bu dee loolu la moom vraiment ñi ngi ñaan journée boobu bu ñu koy def, bu ñu ko def journée folklore mukk mukk, parce que jafe-jafe yi ne ci daara moom folklore bi du ko régler. Nañu ut ay experts yoo xam ne ñi ngi waajal fii ba le 28 ba la di ñëw, jàngoro yi fi mu toll tey nii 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 nii, saafara yi lan la. Bu dee pour loolu la moom apprécier nañ ko baax, alhamdulilah.
D'accord.
20 waa dema
Abdou, peut-être mu gis
Am na question?
Question bi.
ci question bi mu enchaîné ko parce qu'on est rattrapé.
20% bi,
Omar.
Voilà.
20% yi est-ce que mooy saafara problème bi? Xam nga problème bi fan lay dellu?
Le problème est entier.
Daara moderne yi nu tabax, ñooñu yalwaanuñu, te fa la 20% yi jëm, parce que moom la structuré, fa la 20% yi jëm.
Yi ñu formalisé ñoom la ñuy dem.
Ba léegi ñiy yalwaan problème ba dafay continuer di nekk. Loolu mooy jafe-jafe bi, mooy daje nañu, mais fi ñuy saafara bopp bi mooy métti, mais tànk bi la ñuy saafara après. C'est ça le problème, mooy 20% yi baax na lool, mais fi muy dugg jëm dafa soree trop ak fi góom bi nekk mbedd mi.
Ak jafe-jafe. Fa mu nekk. Abdou, malheureusement le temps qui nous est imparti dafa gàtt lool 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 sax. Parce que imam, y a un point essentiel bu jëm ci seen revendication plateforme man bi ma gis, parce que même diagnostic boobu ñu def, man Yàlla def na ba toog ak ay sëriñu daara, toog naa ba lire document bi. Mu doon un document aussi, un diagnostic sans complaisance bu secteur jafe-jafe yi wàllum daara. Mais dama gis ci revendication yi li nga xamante ni démb bokk na ci waxtaan, ponk waxtaan bi sax moom mooy ñu jëlee leen ministère de la famille, de la femme et de du genre.
Et du genre. Waaw, boobu waaw léegi genre dañ na war
Boobu c'était un point essentiel bu ñu wax ñu ne leen fa jëlee yóbbu leen ministère de l'éducation nationale, ça peut se comprendre aussi. Beneen bi moom mooy grâce présidentielle yi nga xamante ni dañuy dégg njiitu réew mi di ko def aussi mu ci boole mooy sëriñu daara yi.
sëriñu daara yi.
Waaw, question boobu la ma koy abal awa rek nga jël
Waaw, bon, waaw mu jël ko, ok.
Waaw.
wala bàyyi ba delloo la kàddu gi rek nga laaj ko laaj bu mujj bi.
Waaw, mën na dem, yaakaar naa tontu ci loolu. Vrai, njiitu réew mi sax mi ngi leen doon wax ni bu ñu yemee rek ci jàngale bi, mën na am du ñu am yenn problème yi ba caabi di leen féete ginnaaw.
Ok, waaw, bon, xam nga président de la République du toog ci télé naan la dinaa génne diw.
De
Non, c'est impossible.
Loolu bu ko doon def tamit du ko wax dëgg nag.
waaw, c'est vrai.
Bon, mais Yàlla may na ko pouvoir mu gracier ay nit. Man gëwuma ko dul du kaso.
Déedéet, amul.
Ku def lu dul yoon nañ la teg ci yoon.
Ñu awale ci yoon.
Loolu mooy yoon. Mais dafa am yu ñuy jàppee sëriñu daara yoo xam ne buñ ci waxtaanoon mën na ñàkk. Mooy lu mel ni dóor ak jéng. Ku nu jiiñ viol, loolu tuuma la, loolu amul lien ak daara.
C'est important, c'est important de le dire.
Viol mën nañ ko jiiñ ku ne ci àddina. Gis nañ fii jigéen ñu xëy na jëkkëram dafa violé doomam. C'est-à-dire viol warul sax ñu koy taqale ak daara muy bokk ci revendication.
Du lu rafet.
Tuuma moom dëkkul fenn. Mais ñaar yi daara di nekk ci jafe-jafe tam, man gëm naa ne état bi mën na ci wax, Yalwaan la, jéng ak dóor. Ñett yi li ëpp sëriñ daara yi nga xam dañuy dem ci kaso yu mel nii moo leen fay dugal. Jéng waxtaanuñ ci, mais ku ne xam ne ni fii daara yi fii jéng, est-ce que mat nañu 0,1%?
Lu néew, lu néew la.
Da nga koy wër doo ko gis. Ay benn benn fu mel ni Touba, Kaolack wala ginnaaw Tivaouane noonu ci village xëy na ñoo ko fay def. Te ñi ñu koy def mooy ñan? Xale yu tribal yi nga xam ne dem nañ di fàq mbaa ñuy bëgg di daw ba nar a sànku. Nga def ko pour téye leen, pas pour toroxal leen. Mais nga def ko pour téye leen, def ci ñoom téere Alxuraan bi. Gis nga bu ñu ko deful, d'accord, ñu wax ne loi bi da koy tere, loi bi tere na ko. Mais gis nga xale boobu buñ ko bàyyee mu fàq mu dem yoonam. Mujj bi papa ji mënultu ko dara, bàyyi ko muy taxawaalu dem ci suufu pont Grand Yoff yaak Colobane fu ne mu jëm di tux yamba di naan sàngara. Policiers yi bu ñu ko jàppee, jéng lañ koy njëkk a def. Jéng bi ñu doon bañ fee ci daara ji, jéng lañ koy njëkk a def yóbbu ko. C'est-à-dire bonne chance la dañ ko doon jéng pour mu bañ a bokk ci ñi. Pour man loolu buñ ci waxtaanee ba ñu xam li tax ñu koy def, ñu encadré leen, même bu jaree sax ñu xool li ñu koy defee lan la. Parce que kii doomu Sénégal la te ñun ñëpp dañ ko bëgg a sauver. Loolu pour man waxtaan mën na ko régler. Bi ci des mooy dóor buy gaañ amul ku ci ànd. Lii document bi ñu leen jox, lii yëpp a ngi ci. Ba ci yalwaan bi, ni ñu yalwaan yi ay guddeeg fajar, mais loolu sëñ daara yi d'accord wuñ ci. Document bi dañ ko fi def. Yalwaan guddi pour lan? Yalwaan fajar pour lan? Mais loolu mënul nekk.
Du xam.
Te loolu sëñ daara yi dañ ko bind ci document jox leen. C'est-à-dire ñun foofu amuñ fa problème. Léegi nag président buy gracier tamit moom mooy xam ñi mu bëgg a gracier ou bien ñin ko bindal, parce que tamit am ñoo xam ne ñoo lay bindal diw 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 nii la mel. Su fekkee ñooñu boolewuñ ci sëriñu daara, pour man amul benn problème.
Jërëjëf, jërëjëf Imam Babacar Sylla, mu doon lu am solo ndax
Modernisation bi nag
ponk bi dañuy amaat ak yow waxtaan woo xam ne uniquement ce point là parce que donc malheureusement ña ngi may dompat ca beneen Te dafa maa dese.
Ah, ñu ngi lay dompal.